Li ngeen fi dund yëpp, jafe-jafe réew mi, wax nañu ci situation wu réew mi, nañu ñaan Yàlla soppi nekkinu réew mi. Et loolu, encore une fois, ku nekk ci ñun daf ci am responsabilité.
Alors président, est-ce que vous
Vous savez, dama d'accord ci waxtu politique dafa am, waxtu liggéey am. Les Sénégalais ont fait un choix. Choix boobu ba ñu koy def, man dama taxawoon gise neneen, keneen taxaw gise neneen. Sénégalais yi am nu ñu gisee. Assumer le choix, parce que lii xew yëpp ba muy xew, man wax naa ko. Li ñuy dund.
Xam nga ñu teeru ci teeru Baye Sogui. Wàccee benn ministre.
Maanaam waxoon ci teeru Baye Sogui ne leen gise nañu laata waxtaan, waxoon ci teeru Baye Sogui ne leen gise nañu laata waxtaan nañu laata ñuy fotowu, lépp génnaat. Donc fi mu nekk nii, lu ma fi wax rek daanaka waxaat lay doon. Nañu ñaan Yàlla mu def dal ci réew.
Bougane, un an yi nag, un an yi la.
Mais un an yi, situation bi nekk ci réew mi, comme je vous dis, mais waxoon naa ko. Fi mu nekk nii, lu ngeen ma nar a laaj rek, fekk na waxoon naa ko. Ku ci bëgg lenn rek, dellul ci samay vidéo, nga liiraat vidéo yi, dafay mel ni wax ju bees. Donc lépp wax nañ.
Alors président, waxal leen rek.
Liiraat vidéo yi, dafay mel ni wax ju bees. Donc lépp wax nañ.
Alors président, waxal leen rek lu am solo dañ ne kii di premier ministre bi, bu mu toogee ba léegi tukkeegul, demul si tugal. Loolu lan moo ko waral? Est-ce que mën ngeen fi foofu ay leeral?
Mais xam nga, yëf bi du mbirum tugal wala leneen. Yëf bi am carnet d'adresse la, yëf bi am possibilité la, yëf bi am sañ-sañu def ak dindi la. Te Yàlla nañu Yàlla baal, comme na ma ko waxee woon, amuñu possibilité bi, amuñu xam-xam bi, amuñu carnet d'adresse bi et mënuñu ko. Donc li am solo.
Ndax Bougane di ñëwaat ci terrain politique bi comme ni nga ko def chaque fois?
Non, bu waxtu politique jotee, waxtu politique bu jotee, waxtu politique bu jotee danañ politique. Waxtu politique bu jotee danañ politique. Bu waxtu liggéey jotee, waxtu liggéey la. Waxtu politique bu jotee danañ politique. Fi mu nekk nii du waxtu politique. Bu waxtu politique jotee danañ politique. Léegi waxtu liggéey la, nañu liggéey. Ñoom ñi ñu fal ñoo war a liggéey, nañu liggéey. Ñun ñi am leneen ci lu ñu liggéey, ñu dem liggéey yi. Loolu rek la ñu.
Alors ñu lay jaajëfal.
Voilà, jërëjëf, merci. Mais xam nga, reddition des comptes, képp ku ñu dénk alalu réew da nga war a leeral. Dañu ànd ci reddition des comptes, mais ànduñu ci règlement de compte. Ànd naa ci reddition des comptes, par contre ànduma ci règlement de compte. Et man dama jàpp ne bi ci njëkk dañu doon wax ne Macky Sall moo teg concam ci dossier yi. Waa léegi ñii fi nekk nañu déclassifier rapport yu IGE, nañ ko déclassifier. Man boobu laay xaar. Topp ci ay nit wuy xaalis bi dugal nga ko ci compte, noo ko dugalee, noo amee xaalis bi, loolu yomb na. Kenn ci ñoom kuñ ci toppoon ne la oto bii nga yor noo ko jënde, nangam nangam, bari na ci ñoo xam ne danañu dem wuy ji yoon. Mais li ma wax man mooy président Bassirou Diomaye Faye na jël ay responsabilités am, mu déclassifier rapport yu IGE. Gis nga, sama waxi démb mooy sama waxi tey. Peste bu Sénégal, góomu robaale Sénégal, administration la. C'est la haute administration. Sàcc yu punkal yi ci Sénégal ñu ngi ba tey ci biir Sénégal. Nguur gu fi nekk yàgg sàcc yooyu yéenay àndandoo di sàccandoo ci biir réew mi. Lu leer laa wax.
Kon ñoom nekkuñu di raxas administration.
Déggoo li may wax, ñoom ñoo. Man li ma gëm mooy Sénégal, ku nekk ci administration du ko defar, parce que guumu robaale Sénégal administration la. Ñi yor xaalisu Sénégal dëgg di ci noos mooy ñi yor li ñuy wax les régies financières de l'État. Ma jox la benn exemple. Est-ce que xam nga ne ministre de l'économie, ministre des finances, bu demee lépp alalu Sénégal dañ ko ciy jox commission? Est-ce que xam nga ne la ma waxoon ci suñu programme ñun Gëm sa bopp, ne leen fonds commun dañ ko war a dindi ci réew mi. Fonds commun, ñoom ñi nekk ci administration bi, daanaka administration fiscale, loolu rek moo leen tax a jóg, nu ñu mën a amee lu ñu def ci seen poche. Au même moment policier bi di trinquer, au même moment Enseignant bi di trinquer. Donc jàpp naa ne c'est des choses yoo xam ne yu ñu war a joyanti la, jubbanti ko pour Sénégal mën a dox. Mais li ci am solo rek mooy situation bii Sénégal nekk, te ma gëm ne lii ñëw dee gën a metti li ñu weesu. Yàlla nañu suñu borom teg loxo, yàlla na mag ñu baax ñi ci réew mi gën a jël seen kurus te ñaanal réew mi, parce que Sénégal soxla na ko. Et loolu moo gënoon a tax sax ma xuus ci waxtaan wi, parce que jàpp naa ne fa ñuy jëm dana metti lool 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 lool.
Balaa ñu dem ci version beneen français bi, nga baal ma, gis nañu ko mel ni Ousmane Sonko, li mu waxoon fexe na ba yéen ñi nga xam ne yéen nekk ay opposant wam, ñu ci bëree bëri waxatuñu, wala ku ci wax sax dootuñu la déglu. Ndax seen bu ngeen noppee du continuer di leen dominer ci wàllum politique?
Non, mais mënuñu dominer parce que ñi ñaa ngi raxasu ci moom. Xam nga, ñiy wax dañoo féete kanam di wax rek, mais li ëpp solo mooy askan wi ci ginnaaw. Ñaata nit ñoo koritewul ren? Ñaata nit ñoo xottilul seeni doom ren? Ñaata tailleur ñoo ñawul ren? Ñaata nit ñoo delluwul village dem julli ji ren? Ñaata nit ñoo joxul seen waa kër ay ginaar ni ñu ko daan defee? Ñaata njaboot tey jii ku ci nekk day cotiser pour ci bisub korité bi ñu mën a xewlu ci seen biir kër? Ñaata ci boroom kër tey ñoo jaaxle, la ñu mënoon mënatuñu ko? Ñooñu ñooy Sénégal, sëñ bi Baara, ñooñu ñooy Sénégal. Ñooñu ci seen bopp ñoo dem ba génn ci waxi daanu saret ya ñu leen doon wax, ñu xam ne lii naxaate la woon. Kon gëw ma ne ñi doon opposé wu dañu toog téye seen làmmiñ ngir seen coobare, déedéet. C'est parce que tey dafa am beneen situation boo xam ne nit ñi ci seen bopp, et puis nit ñi ñooy jël seen responsabilité. Et puis Ousmane Sonko, opposé ko jafewul, ay kàddoom moo koy opposé wu. Tey benn opposant principal la Ousmane Sonko am bu ñu ëpp doole ñun ñëpp, muy VAR. Ku déglu VARam xeeb ko, ku déglu VARam génn ci moom. Mais loolu moom moo koy dugal ci gutta ba Sénégal yi génn ci moom ba raxasu ci ba set wecc, incha Allah. Des na yeneen yuy ñëw, am na yeneen yuy ñëwaat, am na yeneen yu war a feeñaat, am na yeneen yoo xam ne dañu koy nëbb mu war a feeñaat. Yemul rek ci gise ba ñu gisee woon mook Macky Sall. Dem naa ba wax ci amnistie bii tey ne leen duñ ko mus a teggi, duñ ko mus a abrogé. Yegguñu ci li ñuy wax yépp, waxi nax saxan nag la.
Woote nañ la deux.
Ma ne Sénégalais yi ñooy jël seen responsabilité. Crise sociale ci dàqe bi, crise économique, réew mi taxaw demul. Buñ ci bëggee dolli crise politique, dafay am leneen lu muy niru. Et sama waxi démb mooy sama waxi tey: abrogation loi d'amnistie du musa am. Dellu si ci criminaliser coowal góor jigéen du musa am Sénégal, parce que moom Ousmane Sonko, wax naa leen, yàgg na ne leen jënd na ci glace. Sénégal génn franc CFA, pare nañ ci.
Lu tax lu mel noonu ñu génn ci?
Mais yooyu yëpp wax naa ko, dañ ciy génn parce que bañ cay dugg, dugguwuñu ci woon ak conviction. Dañ ci duggoon ngir tuur lëndëm Sénégalais yi, ngir nit ñi jafe-jafe yi ñu amoon, ñu jàpp ne Sénégalais yi réussir ñoo leen ko teg. Dem nañu ba gëmloo nit ñi ne képp ku am martaba wala daraja ci réew mi, tekki woo dara, sàcc nga, baaxuloo. Ana des médias? Du presse bi lañ njëkk attaqué. Waaw, lu ñu waxoon du des médias dafa yoreel bor impôt état 4 milliards. Ñu tëj compte des médias. Mais compte des médias yëpp ubbi nañ ko, te waa des médias joxewuñu 1000 francs. Xanaa kon mooy wane la may yàgg di wax ne dañu ñeme tuumaal ak sosal doomu aadama. Waaye nag bu ñu demee ba ci kanam, tey sénégalais yi gis nañu ne situation réew mi dara waralu ko lu may la ma leen waxoon: ay nit ñu tële, ay nit ñoo xam ne ay daggkatu juuti lañu, ñu jël leen jox leen réew mi. Boobaak léegi ñu ngi may wax sax sànq ne wuy tukkiwuñu, mais duñu tukki, amuñu carnet d'adresse bi, amuñu nit ñu leen jokkale. Xam nga, nekk premier ministre du Sénégal wala nekk président du Sénégal taxul nga leb ñu lebal la, déedéet. Lu tax boobaak léegi ñoom mënuñoo lebi?
Xoolal emprunt obligataire bi ñu mujj def. Emprunt obligataire, booy seet, en général état daf koy def ci fin wu budget, parce que la mu doon dajale matut, mu mottali ko ci en général ay emprunt obligataire. Emprunt obligataire bii Sénégal lancé, parce que FMI won na leen ginnaaw. Xool leen taux yi, taux bi ci gën a ndaw 6,40 la, dem na ba 6,95, alors que Mali digg ba mu tollee ci ay jafe-jafe dëgg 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 dëgg, ba ñu lancé seen emprunt obligataire, 6,20 la ñu nekk. Waaw, lu waral tey ñun ñu war a yegg ci 6,40? Donc bari na ay situation yoo xam ne Sénégalais yi ñu ngi jooy, mais damay wax rek ne il faut ñu nangu assumer choix bi ñu defoon 2019. Loolu laa leen waxoon: falaat ngeen Macky Sall wala ngalawaay, fexe leen ba bu leen jooy. Waaye ñii bi yoon jox nañu leen lépp, jox nañu leen assemblée bi ci mujjoon ngir ñu ne ñoom dañu bëgg defar réew mi. Sénégalais yi jox leen bopp, jox leen assemblée. Tey jii gis nañu fi réew mi toll, nit ñi tey la ñu gën a sonn. Ma leen di wax ñu muñ, parce que dana gën a metti ci kanam. May waxaat sénégalais yi ne leen nañu gën a taxaw te mag ñu baax ñi ci réew mi ñu ñaanal réew mi, parce que nag ñu ngi jëm ci nawet, campagne agricole. Campagne daaw bi musiba la. Gis nga, nee nañu gerte gi bu mu génn, ba si yàgg ñu nee na gerte gi génn. Waaw, loo xam ne da nga ko war a njëkke, da nga ko war a mujje, njëkke ko. Nañu ko jëlee baaxul, décision bi nañ ko jëlee woon ci campagne agricole bi baaxul. Tey jii ñu ngi jëmaat ci beneen campagne agricole, day yées bii ñu romb. Nawet bi mu ngi ñëw, mbënn bi bii yoon nawet bi seen nawet la, day yées la ñu daan dund. May alerter encore ci Touba. Touba dafa am problème mu ndoxum naan, am problème mu ndoxum nawet. Daaw dañ ne woon nawet bi du seen nawet, waaye nawetu ren bii seen nawet lay doon. Ñu ngi leen ciy xaar.
Bu ñu doon ñëwaat ci wàllum reddition des comptes.